Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Jules, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay Thier, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu sama waa écurie fi ma nekk, gars yi topp sama ginnaaw ñëpp, xam nga, di nuyu suma kër si Jules Baldé, sama papa, sama lépp, di nuyu baaxum bu baax, comprendre nga, di sant suma yaay bu baax, di sant suma yaay bu baax, di ko santaat, di sant waa marché 5, waaw.
Boy Jules, fan nga toll ci wàccaay bi?
Waaw, daanaka noppi nañ de. Waaw, parce que jour si rek la ñuy xaar wane liñ liggéey, incha Allah.
Xam nga adversaire bi nga jël?
Waaw, lamb moom koy bëre la nga koy xam, parce que ñun tollatuñ fu ñu di bëre koo xam ne xamuñu ko. Waaw, dañuy wax, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam rek, incha Allah.
Xam nga qualité yi nekk ci moom?
Non, gisuma ko sax, wax dëgg Yàlla, sama bopp laa xam. Waaw, non, sama bopp laa xam, man lijjantiwuma keneen.
Ñeneen ñu ne Boy Jules, combat bi est-ce que nekkul risque mu di ko jël ak fi mu toll ci carrière ci biir làmb?
Waaw, boo bëggee nekk champion da ngay daan champion. Yaakaar naa àdduna amul dara lu yomb. Waaw, ñun dañoo ñafe ba yegg si fu ñu yegg si. Wax ji ñuy wax rek dafa metti. Waaw, saa xamtu maag nag liggéey ak bëgg a egg foo xam ne ni, xam nga, waaw, jàmbaar dafay egg. Yeah.
Jël nga ko, coow li bari, yaa ngi ci wàccaay bi actuellement, wàccaay bi naka lay doxee?
Waaw, non, du coow sax, coow moom ñun yàgg nañ ci loolu, ndax làmb ak coow ñoo ànd. Waaw, wàccaay dañ koy waaj rek ni mu waree rek. Waaw, li nga xam ne moo ñuy may ndam, noonu la ñuy waajee rek, incha Allah.
Gars yi ñu ne ba léegi dër bi génnagul, muy Pikine Parcelles, ngay bëre ki nga xam ne Parcelles la nekk. Gis nañ keroog dem nañ seeti ji ko foofee ca jàmbaar, muy entraîné ak waa Parcelles ñëpp dar ko nekk ci ginnaawam di ko jàppale pour le 14.
Waaw, ñoom ñoo ko jàppee nu ko waxee derby, parce que ñoom ñoo suul woon bëgg a suleek. Waaw, parce que indi bëgg fee indi ay derby, ay affaire yooyu.
Non, Parcelles moom mosut a suul ci.
Man ay derby yooyu noonu garaawul. Man xam nga lan moo ma ñor? Pikine. Man Pikine dongo ma ñor. Waaw, te incha Allah bu jour ba dinaa leen wan ne Pikine moo ma ñor, incha Allah.
Di nga ko wane ci kawam?
Bu soobee Yàlla.
Ndax dina yomb?
Waaw, Yàlla moo xam, dañ koy ñaan Yàlla rek mu yombalal ñu lépp. Parce que
Nee na làmb moo tëradi rek moo tax mu jël la, mais sax bu làmb waxoon dëgg sax warta bëre ak yow ci làmb.
Waaw, wax na dëgg, bu làmb waxoon dëgg du ma bëreek moom sax, parce que nit koo xam ne pas boo xam ne daa def année balance.
Nee na magul la de.
Def année balance 5 ans xaw ma 4 ans. 2011 maa ngi toog di seetaan, kon doon lu ndaw. Kooku wax na dëgg, waruñu woon jaar sax bëre, waaye nag li tubaab naan arrière pour mieux sauter, noonu la de. Waaw, noonu la demee sama diggante ak moom. Waaw, mais si dafa bokk sama yoon daal en tout cas.
Da nga ko war tracé.
Waaw, incha Allah dañ koy fël jàll bu soobee Yàlla.
Xaadim, doo ñëw matu ma question moment bii nii, combat bi xam nga important bi sa carrière.
Waaw, combat yëpp dafa am importance. Bépp combat boo gis. Waaw, moo ci raw. Waaw, parce que actuellement ci loolu lañ nekk, gisu beneen ñëwagul, comme que ñu ngi ci bii moom mooy bi ñuy préparé, moo ëpp important. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ndam, incha Allah.
Dañuy gis Boy Jules bi muy soog a débuté nekkoon ci lancé bu am solo, nekk ci ay série ak ay dynamique, mais dañ jékki-jékki yoon bi xaw a taxaw, lan la?
Waaw, lépp lépp suñu borom la rek. Nit ku nekk moom lii sa destin da nga ciy jaar. Yàlla moo dogal, moo doon dogal. En tout cas daal bàyyiwuñ benn yoon, heure bu ndogal amee ñu ngi ci gëm lu ñu gëm, comprendre nga, parce que yoonu ndaw du gaaw. Waaw, mais daal li ma mën a wax mooy loolu indiwu ma fi, loolu dépassé naa ko. Sama diggante ak Moussa Dioum laay wax, te jour ba maay bëre maay daan, incha Allah.
Mais li ma jaaxal, yéen ñaar da ngeen a xaw a loomaatoo tuuti, te nee na bu arbitre sifflé li fay neex yëpp moo koy def.
Waaw, amul problème, Yàlla bari na sutura, ba jour ba li fay neex lépp moo koy def ba jour ba, incha Allah.
Mu ne da ngaa juum, mais avance war ko woon lekk de.
Waaw, Yàlla bari na sutura, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ndam rek. Moom loolu ay waxi mbër la rek, bu fekkee moo wax loolu ay waxi mbër la. Ñun li ñu war muy entraînement dañ koy def, te bu jour ba incha Allah buñ sumee ko dinañ xam ne diw entraîné na, te bis bu ñu dalee ci kawam dina xam ne billaahi wallaahi duñu moroomam.
Dama gis keroog ay Garga 2, ay Franc, Papa Sow, mayuñu ko jàmm ak salaam, di ko teg lu méttee métti.
Waaw, parce que xam nañ ku muy dajal, ñoom xam nañ ku muy dajal, moo tax man du moom, du ci moom laa teg sama bët. Man Franc moom laay xool. Barki maam Seera Fall.
Eh non, Mais yéen.
Déggoo li ma la wax, maa ngi gis tungune boobu noonu di wax, xaw ma Papa Sow, xaw ma, maa ngi koy gis mu wax ay zil na waajal xeex beeg ay na def yooyu.
Non, moom kay fi mu toll nii.
Comprendre nga, yooyu yëpp garaawul, yooyu yëpp garaawul. Mais bu jour ba ñoom bu leen neexee ma indil leen ay sër ñu waajal. Waaw.
Benn par benn.
Benn par benn.
Mais ñoom combat bi nee nañ ñor na leen à 100 % de.
Waaw, ñun ñoruñu. Waaw, incha Allah ñooy daan. Waaw.
Foo ko teg arbitre sifflé ko ne yéenay daan.
Waaw, bu soobee Yàlla, Yàlla bari na sutura, liggéey nañ ko. Waaw, liggéey nañ ko. Te gëm nañ ko tamit. Yeah.
Loo koy yóbbante moom?
Waaw, Moussa Dioum li ma koy yóbbante mooy bu jour ba na ñëw daanu rek.
Na ñëw daanu daanu bu gaaw.
Toog 4 ans bëreewul, war a ñëw relancé waat.
Waa léegi man bi nekk xale yu nekk ci yoon war a dem. Léegi man paa boobu moo may téye.
Paa nee na yow moom magu la. Dafa sa xel ci loolu, nee na yow.
Ay yow kii day fol, kooku am na 47 ans, daa def jugement.
Non, 45 ans boo ko amee doo bëree de.
Ma bàyyi daa def jugement. Yow fii mbër yi fi def jugement bëri nañ di. Waaw, incha Allah lépp loo xam ne nii dinañ ko def pour mobilisation, dinañ ko def bu soobee Yàlla, parce que yaakaar naa tey jii bu ñëwee làmb ja, ñun gars yi dinañ xam ne Jules ni xam na combat bi important bu mu am. Waaw, incha Allah Yàlla bari na sutura, Yàlla nu Yàlla taxaw rek, defal ñu jàmm, may ma ndam, may Jacob Balde ndam ci kàttanu Alxuraan. Waaw, combat la rek, ah, comme yeneen combat yi, ndax combat boo dugg rek man bëri déggoo li ma la wax, bëri naa champion bu nekk boo yëmbat rek mën na lekk kooku du benn. Dañuy waxante dëgg, Pape Thiam du moroomam, comprendre nga? Kon làmb moo tëradi, xeebu ma ko nag, sama nawle la, comprendre nga? Mais incha Allah bu jour ba dinaa ko teg lu méttee méttee métti. Mu may dégg Moussa Dioum, yow laay waxal, bu jour ba sampal jaaga ñu samp ñu nàmm loxo yi, ñu xool man ak yow kan moo ciy delloo avance ak kan moo ciy njëkk a dellu ginnaaw. Waaw, amul problème, tey day reculer, incha Allah day reculer, day daanu.
Foo ko teg yow booy si?
Ci loxo Yàlla ak gëm ak li ma liggéey gëm ko, incha Allah.
Mais fukk bi ngay doxee ak confiance bi génn ci yow ni lan la?
Waaw.
Liggéey la wala qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, parce que lu ñu liggéey la rek. Ñun fii entraînement la ñu xam, ñun entraînement la ñuy xam.
Ah, te temps yi nag.
Waaw, macha Allah, ñun entraînement la ñu xam, comprendre nga? Waaw, ñu ngi liggéey. Waaw, ana tous du bois, ah, tous du bois. Banta ngi nii, ñun bant la ñuy toog, comprendre nga? Ñun fii amuñu lu dul entraînement. Ñun lu ñu am rek liggéey moo ñu ko may, barke Alxuraan. Amuñu leneen loo xam ne ni dañ koy gëm. Ñun balaa dara xew dañuy liggéey ba pare toog, comprendre nga? Ñun du ay Moussa Dioum. Man avant Moussa Dioum pare naa, parce que maa ngi woon ci àll bi di mbapat, maa ngi ci tournoi yi, comprendre nga? Kon moom du moom moo ñu jaaxal, te bu ñu jàppantee ma daan ko, bu ñuy jàppante ma koy daan.
Mais yow lan la, yaa ko dàq bëre wala qu'est-ce qu'il y a?
Li ma liggéey laa gëm, du cadre dàq bëre wala dara. Man gëwuma ay moom lu mu indi, man li ma indi incha Allah dama koy jëfee, dal ci kawam, daan ko, dem ñibbi ci kàttanu Yàlla.
Mais punkali may ñu ko dara.
Gëwuma punkal yooyu. Man ñi ma am naa ay Babacar Balde, ay Jacob Balde, ay ñoom paa bi, ñoom Souleymane Baye, ay Lenx.
Nee na am na Franc, am Papa Sow.
Déggoo li ma la wax. Déggoo li ma la wax.
Gora Sock am Garga 2.
Déggoo li ma la wax. Man am naa Baye Fall yi, ay Souleymane Baye, comprendre nga, ñoom Lenx, ñoom Jacob Balde, Zil Balde sax day sibee ko di contact. Yee, ñooñu laa am, man ñooñu laa doyloo. Man gëwuma ay Franc, gëwuma ay Modou Lo, gëwuma ñooñu. Damay ñaan Yàlla dajeeg ñoom, comprendre nga? Yee, noonu la demee. Man gëwuma leen. Waaw, gars yi ñoo ko jàppee dër bi de, gars yi ñoo ko bëgg a jàppee dër bi rek, barke Seere Fall. Waaw, mais nag waaw, comme que dër bi la, loolu la ko gars yi jàppee. Waaw, bu soobee Yàlla incha Allah. Non, garaaw, dama koy fay borom rek, parce que daf maa lebal, daf maa lebal. Waaw, wax na dëgg, boo yaa ngi wax ak yow, mag day wax lu ko wóor waaye.
Booy nee na 2-1 la.
Waaw, gis nga, xam nga yooyu paa bi, comprendre nga, moom champion la, comprendre, daf maa lebal ndam, te bu soobee Yàlla mu ngi nii toog, dinaa ko fay ndam bu soobee Serigne Touba. Waaw, bu soobee Yàlla.
Loo jàpp ni moo jeexal sa diggante ak Moussa Dioum 2?
Waaw, li ma liggéey laa imposé rek. Waaw, li ma liggéey moo koy jeexal.
Météo liggéey bi, xeex bi wala bëre?
Non, lépp lépp incha Allah. Waaw, Moussa Dioum, déggoo li ma la, Moussa Dioum da ngaa juum.
Nee na nag yow yaa juum.
Nee na.
Nee na yow yaa juum ndax waroo ko woon jël.
Moussa Dioum da ngaa juum, barki Cheikh Rafal, daa juum ba pare juum. Waaw.
Looy wax promoteur bi di ndaw investir xaalisam bëgg réussir ci journée bi?
Waaw, Jamaïcain dañ koy féliciter rek, di ko ñaanal ndam, xam nga, di ko ñaanal yokkute, ndax borom baax la, comprendre nga, moom sunu waay la, du làmb, man ak moom du làmb, mais dañ koy ñaanal fi mu bëgg a egg, Yàlla eggale ko fa ci barke Seydina Mohamed. Waaw, di sant sama sëriñ, sëriñ Cheikh Fall Mbor, di sant, xam nga, waa Palen yëpp maa leen sant, géwal yëpp nag maa leen di bëggee bu baax, marché Zinc buuse yeeg ñëpp maa leen di bëggee, mafia suus bi, comprendre nga, waa lees maa leen di bëggee bu baax a baax, waa xam nga kàqu yi ñëpp maa leen di bëggee, kamb ya, comprendre nga, ndante yëpp maa leen woo ci combat bi nag. Waaw, damay santaat Zil Balde mële nag. Waaw kay, dama koy sant bu baax a baax, billaahi, xam nga amul temps, mais daa jël léppam ndax ñun, daa jël léppam. Gis nga, boo heure boo ñëwee fii nga koy fekk mu toog, boo ñëwul entraînement sax dalay woo, te pourtant sunu njariñ la, du njariñam de, billaahi. Kon dañ koy sant bu baax a baax, Souleymane Balde, Jules Balde, yow amuñu sa fay, Yàlla na la Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed.
Yàlla na sëñ Fall taxaw. Jaa ngeen jëf waay.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.